Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokk taalib yi, seen bokk jullit, seen jaam jaamaat Moustapha Dieng Jaalibatu Maraaxib Tuubaa Daaru Xudoos, Moustapha Dieng Jaalibatu Maraaxib Tuubaa Jaalibatu Naam Daara Alxuraan. Yàlla ni sama kàddu fekk ci jàmm salaam, barke Seyxuna Ahmadu Xadim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Borom Tuubaa, sant leen. Jaam kàddu yi ñu bëgg wax yoo xam te ne damaa bëgg ñu bàyyi ko xel, du wax daanu kat, du waxu ku dese, du waxu ku mànd, nit laa ko ànd sa am xel. Te it alhamdulilahi rabbil alamin, nit nite xam-xamme saahir ak baatin. Li nga xam ne moom laa bëgg a wax, waxoon naa ko fi, waxaat naa ko, dellu ko waxaat, te du ma jóg ci di ko wax ba muy saafaroo saahir ak baatin. Loolu mooy lan? Mooy sooroor bu mag bi ci jumaa yi, lamp bu xong bi nekk ci kaw, baaxul guddi, baaxul bëccëg, di saahir di baatin, barke Borom Tuubaa. Te nag waxoon naa ko moom Mor Mbacke, moom Sëñ Fallu Mbacke, Yàlla ko borom doole leer. Wax naa ko kilifa yi bari, wax naa ko suñu afa bi mu nekk ci jumaa ji, moom moo xam ne tubaab bee ko fi def, ma ne ko dara tubaab bi war ci tiim Borom Tuubaa, baaxul guddi, baaxul bëccëg. Li fekk mu ngi fi, lu ne danañ ko dégg ci dëkk bi ci naka ci noona, lu ne danañ ko gis ci naka ci noona. Te it ndoxum la, ndoxum ci taat dugub nag buddi saat rek. Nasaraan yi ñoom wàññiwu leen dara, waaye nun jullit yi baaxul, rawatina nag xalifa général wala borom mbooloo, rawatina ñi ne ci biir jumaa ji. Dama mën waat baaxul ci ñoom tey, baaxul ci ñoom ëllëg. Nañu fexe ba dindi ko ba mu set wécc, nañ ko def saahir ak baatin. Su fekkonte ne jëmmante naa Sëñ Muntaxa, dinaa ko sol ci nopp wax ko jox ren, ndax Sëñ Baara ko fi defan, ci jëmale Sëñ Baara lañ ko fi defan, te waxoon naa ko ko. Waaw, boobu ba léegi nag lu ne dégg nañ ko fi, lu ne gis nañ ko fi, te li fekk mu ngi fi, loolee kanam la jëm. Waaw, te waxoon naa ko, moo gën xamal naa ko, du ma jinne, du ma malaaka, du ma dama dong laa, waaye nag xam ko moo tax ma di ko wax, ndax bëggal sama bopp jàmm, bëggal ko jullit yëpp ngir jëmmi Borom Tuubaa. Waaw, kon nag nañ ko xamee noonu, ndax waxoon naa ko, moo gën xamal naa ko, du ma jóg ci di ko wax mukk nag. Waaw, faaw rek ma di ko wax, ndax li ma ci xam, ku nga xam ni ma ko xamee, da nga ko wax ni ma ko waxee, ndax bu fi baaxoon Sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma def ko fi, ndax lamp bu bële bi moo ko jëloon Makkatal Mukarrama def ko fi, te ab sit la bu mat cikk ci sit Borom Tuubaa yi. Bu fi baaxoon Sëñ Fallu Mbacke def ko fi, bu fi baaxoon Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacke def ko fi, bu fi baaxoon Cheikh Abdou Khadir Mbacke def ko fi, bu fi baaxoon Cheikh Saliou Mbacke def ko fi, te ñooñu ñëpp kenn xalaatu ko woon. Waaw, te nañ fi def lamp bu weex tàll, mbaa ñu bàyyi fi lamp bu bële bi nga xam ne moo ci nekkoon na ko jekk. Jàmm di ci ko wecc dara, nañu xam ne lu may jàmm ñu di ko def ngir jëmi Borom Tuubaa. Ñoo ngi jégalu bu baax nag, bu ko defee man nëbbu ma làqu ma, maa ngi nii sama numéro 630 65 64 orange bi, ci Tigo bi 680 84 50, ndax nëbbu ma làqu ma. Te it li ma ko waxee dama ko xam-xam ngoo xam te ne bu ko ñëpp xamee ni ma ko xamee, danañ ko fi jële saayir ak baatin. Kon nag Yàlla nañu Borom Tuubaa defal nit ñi defal xam-xam, defal dégg ak topp. Wa maa tawfiiqi illa billahi, barkab Jaalibatul Maraaxib, tawfiix baal du naq nag.